Kon boobu jamono dañ daan wax ni maanaam justice bi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Moment bi Yàlla demee ba dëggal li xew tey, muy ñu gouverner, malgré mu nekk premier ministre, waaye nag mënoo koo génne aussi tamit ci ñi ilif réew mi, parce que moom la Yàlla may daraja joo xam ne kum joxoñ ne kii na doon dara, Yàlla dafay faf def kook dara. Moom nag mu tànn jaamu Yàlla yi gën a kawe ci jaamu Yàlla yi, muy wàcce sa bopp. Parce que imagine toi ku mel ni Ousmane Sonko, El Malick nekk kilifaam ci politique, ci li nga mën a gis ci kaw, mu am xolu nangu ko jiital ko ca, parce que El Malick mooy deuxième personnalité du Sénégal. Ku mel ni Ousmane Sonko nangu jiital président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu nekk kilifaam ci politique, nekk président de la République. Cër yooyu Yàlla mayoon ko yépp, mu xeexee ko bëgg-bëggam ngir Sénégal changé. Ku mel ni Abbas Fall, poste bi mu tee tey ci politique, Ousmane Sonko moo tax mu doon ko. Ku mel ni Waly Diouf Bodian, même chose. Waaye yii yëpp boo ko dajalee ba pare nag, nga gis kooku lim ilif ci sénégalais moo ëpp lim iliful ci Sénégal. Lim ilif ci góor moo ëpp lim iliful ci góor, lim ilif ci jigéen moo ëpp lim iliful ci jigéen. Mu am njaboot bu dul politique, ñu bokk ak ndey, bokk ak baay ak ñim jur. Am ay jigéen yoo xam ne daf leen a ilif, takk leen ñuy ay soxnaam, mu indi leen ci kër. Ñooñ daan dégg ay wax yu ñaaw. Ñun ñu daan wax ne wax yi waxi tuuma la. Sénégal yëpp gis noonu ne tuuma la, dara du ci dëgg. Waaw, bu Yàlla dogalee àdduna dem ba mbir yu ëlbatiku, ñu ne justice bi jaar yoon lañ bëgg. Justice bi jaar na yoon am jaarul yoon. Ñu dégg ay xale yu ndaw yoo xam ni tekkiwuñ dara ci réew mi, te aussi tamit defaluñ dara Sénégal, jaayuñ aussi tamit seen bakkan ngir Sénégal. Xale yooyu ñu leen dalal ci ay plateau wala ñenn ci ay mag ñoo xam ne ñoo xale yooyu soreewul, ñuy toog ci télé di wax Ousmane Sonko loo xam ne weñ wu ci dal dee. Su fekkee ñun ñum ilif teg nañ suñ kilifa palaasu kilifa dëgg, waratuñoo nangu kenn di offenser suñu kilifa. Parce que Seydina Omar dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ju am solo. Ñii nee nañ xare Badar la, ñii nee nañ xare Uhud la. Bi yonent bi xare Badar nag moo gën a wér, parce que téere yi li ci ëpp 313 lañ wax, te Jaysun xare Badar la woon. Bi affaire yi tare, yonent bi ñaan ba yaramam tàng, daf ne day jug génn bokk ak nit ñi ci jaamaarloo bi, bu ñuy rey ñu rey ko. Seydina Omar alayhi salaatu wasalaam ne ko: yaa Rasulullah, bàyyil ñu joxe ñun suñ bakkan, ñun ñi nga ilif, ñu njëkk a dal suñ kaw, suñu reyee bañ jeex nag, yow mii kilifa gi nga des ci, su boobaa nag lu soob Yàlla na ko def. Loolu mooy li Abbas Fall def nii ak Waly Diouf Bodian. Mooy lan? Mooy bu ñu amee kilifa gu mat kilifa, jubbanti jikkoy sénégalais yi, jubbanti Sénégal aussi tamit, daj lu ne ci àdduna. Ñun nag dañoo war a taxaw nag tey jii pour bu mu dajee te lenn lu ko métti ci àdduna.
Coono bi yam fi daal.
Coono bi daf fi war a yem. Ni mu fi war a yemee nag, cadre bi ñu ko waxee ñoom, amaana yàqkat yi suba danañ ko génne ne dañ ne dañuy wañ loxo justice pour ñu téye nit ñi pour nangam. Déedéet, ñoom dañ leen a dénk ay ndombay tànk ci réew mi, ñu mën a lijjanti li ñu war a lijjanti, jaaree ko ci diplomatie. Waaye nag xoddeeku bala ngay lakkale.
Dëgg la.
Mooy bu leen neexoon kat ñu def ko ñu fi nekkoon nañ ko daan defee. Mooy xool nañ Baye Assane muy chroniqueur, mu toog ci télé, wax nañ lu ko arrangé wut, wala wax nañ loo xam ne am na lu Baye Assane waxoon ci ñaari weer ci gannaaw, bëgg nañ ko caa jàpp, mënuñ ko caa jàpp, Yàlla tere. Ñu ne wax ji Baye Assane wax kat, nañ gaaw profité ci, buñ xaar sax justice ñu jàpp ko yóbbu.
Dëgg la.
Am na fi, amati fi, amati fi. Mais ñi nag dañoo wax devant public pour yëglu.
Dëgg la.
Léegi nag mu des ci ñi doon saaga. Su dee ñoom seen yaram bii kaso lañ ko bëgg a ndayale, fan la am du sukkur. Bu dee patriote yi it lañ bëgg a ndayale seen yaram bi it, bismillah. Te jàpp naa ne it bu ma dog ndayale sa yaram bi kaso moo gën a yomb ndayale sa yaram bi patriote yi.
Effectivement.
Mais est-ce que ñaar laay laaj. Est-ce que yéen dégg ngeen kenn ku saaga Ousmane Sonko? Mas nga koo dégg yow? Beneen bi it, est-ce que yéen fi réew mi toll mën ngeen a jóg di fajal seen bopp te yoon am fi, te yoon gën leen a gis xam ne xew si réew mi?
Waaw, mooy li may wax sànq. Xam nga wax ju ñaaw moo raw saaga. Xam nga buñ ne saaga, nit ki amul dégg-dégg, yaa ulil albaab la Yàlla wax, borom xel yi lay wax ak. Buñ ne saaga, maanaam terme wax bi, ki war a juger, maanaam ci sens yi, bu déggee saaga rek dana xam ne kon wax ji ñuy wax Ousmane Sonko nag ñaaw na dëgg, parce que moo raw saaga.
Parce que da ngay gis ñoo xam ne dama Yàlla jégal tekki woon dara toog ci plateau di wax wax yoo xam ne leer na la ne wax yii bu fekkee ne ci politique la waratuñ cee wax. Parce que actuellement loi amnistie bi waxaguñ ci. Te ñoom ñi fi nekkoon ñoo daganal ne amnistie nañ ko, mooy jéggale nañ ko. Kon ci yoon rek waratuñoo toog ci plateau di wax ci wax jooju tànka waxaataguñ lu ci jëm wala ñu voté waat ko assemblée.
Mais yéen président Macky Sall noonu ngeen ko doon def.
Déedéet.
Yow mii moom mi yekk na président Macky Sall ay ndappaak.
Mais est-ce que mas naa saaga?
Non, du saaga, mais comme wax yi rek
moom toj nañu otoom. Dajji këram.
Dàq ko mu daw.
Ba pare itamit tëru ko. Non, non, du dàq parce que.
Ah, lu mu def?
Déedéet, Assane.
Kii tëdd na 15 jours yoo xam ne daa fay ay téléphone ñi ko localisé.
Mooma moom moo ma tay, moom moo ma tayle.
Ngagne Demba Touré mii tey
Ba may daw moom moo ne ma fayal sa téléphone bi daw.
Waa, gis nga loolu.
Waaw, moo ma tayle de.
Waaw, demoon na ba moom dong moo la mën a jot daanaka.
Moo ma tayle de.
Waaw. Te moom boobu yow mënoo génne aw saaga wu ma sa saaga.
Mais li mu daan wax raw saaga, bu ko Macky masaan dégg mu wax ko da koy jam. Moom moo ko wax, moo ni saaga kii la rek, mais wax wax moo Mi ngi nii na wax.
Léegi lan la mas a wax moom sëriñ? Lan?
Ah déet, yow yaay wax.
Déedéet, da nga naan lii la mas a wax.
Ñi mu wax, xam nga ñi mu wax tudd luñ wax dani seen terme yi ñuy yëkkati moo raw saaga.
Déedéet, mais yow pourtant yow question bi nga koy
ko terme yooyu yu ko raw daa
Xam nga man yi ma wax ci Macky Sall, boo ma laajoon tey, ñeme naa koo répété sama digg njaboot. Mais ñiy wax ci Ousmane Sonko wax yu ñaaw, ñemewuma ko répété sama digg njaboot man.
Dëgg la.
Loolu mooy wax bu ñaaw. Mooy Macky Sall dafa yàq réew mi. Loolu su ma ko waxee ci kaw, maanaam mu fës ni yow wax nga ko, wax nga ko ci anam boo xam ne da nga koo wiir yow.
Dëgg la.
Da nga koo cax. Parce que yow nante nga.
Waaw.
Mais nag man damaa ñëw direct ko ne Macky Sall dafa yàq réew mi. Macky Sall nit ku baax ci réew mi. Macky Sall maanaam respecté wut kilifa yi. Macky Sall ku fi war a jóge la. Macky Sall dañoo war a xeex ak moom ngir mu jóge fi. Man ci maanaam ci anam bu maanaam bu ci anam bu service rek. Man ci ñu war a njëkk a xeex Macky Sall laa bokk. Parce que sama première idole ci àdduna, su ma yem maam Khalifa Niass mi nga xam ni mooy sama sëriñ, mooy Sidy Lamine Niasse.
Est-ce que
Man sama première idole mooy Sidi Lamine. Mais kooku Macky Sall moo ko xañ dundam jamono ji ba mu génn àdduna, bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxut.
Kan si?
Sidi Lamine. Parce que nit mënul taxawal entreprise di dimbale ay nit ñoo xam ne mënoo mën ngaa compter ñenn ñun ay maanaam ay quelques rek ñoo nekk ci télé boobu ci ay mbokkam.
Wallaay.
Kon moom dafa transparence woon ci lépp, kenn ku ci nekk li nga moom nañ la ko jox, pas muy dugg ci kër mbokk ak kër nangam. Moom newutoon ci yooyu. Macky Sall ñëw ne ko loolu du fi amee. Dem ba nguuru Macky Sall ñoo taxaw ne nangu nañ licence am, tëj telem.
Mais loolu boobu Fekk fi Sidi.
May ma tuuti. Waa d'accord, seexam fi.
Ah.
Seexam fi mooy Sidi.
Macky tëj na si, tëj na sax ci kanam.
Benn Ñaareel ba mooy Macky Sall tëj na Sidi Lamine ba mu fanaan ci ay karo.
Loolu Macky la, Macky la wala Ablaye Wade?
Abdoulaye Wade fàtte xaju fi, Macky la.
Si Assane, yow foo ne?
Macky la, fàtte xaju fi. Beneen bi ci des it mooy Macky Sall lim teg Sidi Lamine ci ay coono, amul benn président bu ko teg, te Sidi Lamine lim defal Macky Sall defalu ko benn président. Dem na ba Màkka di ko ñaanal ngir mu jël réew mi. Jàppoon ne moom mooy yaakaaru Sénégal te moom moo gën ci Sénégal. Te ba mu koy def, moment ba mu koy def.
Bañ ko xañee mu wax.
Waaw.
Ci RTS ak télé yu bari, moo doon yónni Mamadou Matar Sarr muy jógee Kaolack di fekki Macky Sall Fatick, ci ab Jakarta la Matar Sarr daan wax.
Kon su ma ko tegoon ci cadre mbokk rek, man damaa war a wax ak Macky Sall man. Léegi bi mu génnee cadre mbokk nag, dugg cadre maanaam askan. Askan mooy wala dugg cadre diine, astaghfirullah. Macky Sall moo njëkk a taxaw tëj jumaa yi.
Waaw.
Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan.
Tëju koy daa wax donc tëju ko de.
Déet, décret président.
Boobu corona la rek.
Ma ne décret président.
Coronavirus la daa wax noonu rek.
Assane, déglu ko mu wax.
Décret président.
Coronavirus la.
Waaw, décret.
Mu wax ni lii laa bëgg.
Waaw.
Ngeen sorente.
D'accord.
Bàyyi bu àggale.
Man dama lay ñëw.
Imaam yi, ñoom imaam yi ñoo génn def déclaration daal di wax.
Waa léegi Yow léegi yow bàyyi ko mu àggale loolu.
Yàlla wax.
Maanaam décret président, décret président moo gën a kawe ndogalu ministre de la justice.
Waaw, du Macky,
Président mooy wax, ministre de la justice jëfee, yeneen ministre yi soog di ci topp. Macky Sall dafa joxe décret. Bi mu joxee décret tëj jumaa yi, bu fekkoon ne moom dafa tëj boppam, tëj ay njabootam, ñenn ci ay ministre respecté orme yooyu, kon bu boobaa ñun du ñu metti, ñun nitu diine yi.
Kon dëkk bi du dox.
Dëkk bi li koy teree dox du bëccëg la ak guddi, mooy nit ñi nañ dox bëccëg, guddi nañ tëju.
Waaw, parce que pour dëggal ko li mu wax, Macky dafa tëj jàkka yi di def di dem di def tournée économique.
Jeex na, yaa ko wax Léegi yooyu yëpp ñu bàyyee ko Assane, mais ñu dugg sax ci cadre sax réew mi faf, cadre réew mi faf.
ci raison yi. Wallaay.
Nit ñi amatuñ jàmm. 1000 et quelques personnes wala lu ko ëpp, 2000 et quelques personnes nga jàpp leen ci ñoo xam ne nii ay dossier zéro. Yow ci nguuru Macky Sall lañ la watee woon tëj la.
Waaw, ñoom ñoo ko jaay doole tëj.
Te yow sama waay nga sax, bu dul dara war naa xeex loolu sax.
Ñoo ko jaay doole. Te bu waxoon réew mi toj de, moom mii dañ ko injustice lañ teg ci kawam.
Mais bi mu génnee ñun ñoo ko teree wax.
Xam naa, xam nga Sénégalais yi dañoo gaaw a fàtte, mais Assane mi daf fee defoon ay ras. Daa xawoon sëqal karaw gi tuuti. Nguuru Macky Sall ci la tàmmee watu.
Macky ko wax.
Waaw, yooyu yëpp am.
Man kay
Nga yokk dundu Sénégalais yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg, xañ leen jàmm. Sa ministre yi ñenn ci ñoom bew. Moussa Bocar Thiam mi dem ba am fitu taxaw ne nangu nañ licence Walfadjri.
Wallaay wallaay.
Ak yeneen yu mën a wax ak yu mënta wax. Waa kii ndax yoon la Cheikh Tidiane Niass nag summeeku ne Sénégalais yi war nañoo am jàmm, war naa cee jaamu Yàlla am déet? Man de lii moo nekkoon sama xeex. Bokkut ak nag chroniqueur wala benn nit boo xam ne da ngaa toog ci télé di wax wax yu ñaaw yoo xam ne du ma ci jaaraat.
Dëgg la.
Warabul kaaba. Wax ju Ousmane ju ñu wax ñoom Ousmane Sonko ndax rafet naam rafetut, ñii war nañoo wax le waruñoo wax loolu. Nañ génne Ousmane Sonko teg foofa, teg fa seen waajur, wax wax jooju Ousmane Sonko.
Waaw, dëgg la de. Bu ñu génnee seen waajur duñ ko wax de.
Loolu rek moom mooy wax bu njëkk bi. Bi ci jiitu mooy Ousmane Sonko dafa jot ñu jox ko respect ci réew mi. Dafa jot ñu
Ousmane moom ñun ñoo koy jox wala Waaw, àggale.
Bàyyi ko mu àggale.
Dafa jot ñu jox ko respect mooy waratuñoo seetaan ñun ku jug wax lu ko neex ci moom.
Waaye ñun léegi lu ñu si man
Jëf lu ko neex ci moom. Waaw, liñ ci man moom laa lay wax. Liñ ci man Abbas wax ko, keneen wax ko. Mooy ñoom wax nañ, def nañ seen devoir. Léegi nag mu des justice. Justice la ñu déglu moom. Liñ war ñun mooy wax suñ naqar. Wax li nga xam ne aussi tamit moo naqari Sénégalais yi, wax li nga xam ne mën naa taal réew mi. Wax li nga xam ne it mën nañ cee jàpp nit def ko naka sudut noonu, te bu boobaa it nit warul fajal boppam.
Dëgg la.
Maanaam moom laa la wax sànq ne la xoddeeku bala ngay lakkale. Mooy ñun teel nañoo wax avant tout ne am na loo xam ne kat bëggatuñ koo seetaan ci réew mi. Parce que nag nit ki nga xam ne indiwul benn argument bu leer ci li muy wax lu dul li xewoon 2021 ak léegi, di ko nettali anam nettali boo xam ne ni mun naa taal réew wala mun naa indi maanaam xeex boo xam ne xamuñ fa muy àkkee ji. Ñaar ñooñu nag bu dee ay responsable lañ, war nañoo toog nag wax ne loolu waratuñ koo nangu. Waratuñ koo nangu googu nag du ñoom dañuy jël yar di door kooku, du dañuy yebal ay nit ñuy gaañ kooku wala ñu koy def ak ku mënti doon, mais dañ koy wax maanaam en tant que responsable boo xam ne war naa teel a wax ministre de la justice wala ministre de l'intérieur mu teel a jug ci plateau yi nga xam ne ñi ngi dalal ñi nga xam ne waxuñ ci économie réew mi, waxuñ ci telluwaayu réew mi, waxuñ ci, waxuñ ci, waxuñ ci, waxuñ ci lu mën a jëriñ réew mi, mais toujours ci benn nit rek la ñuy jël di baamtu la xewoon 2021 ba léegi. Te baamtu gi baamtu wuñ ko ngir dara, mais dañ koy baamtu ngir merloo ñi nga xam ni am nañ cofeel ci Ousmane Sonko. Mais bu dee man la wala keneen wala keneen, lépp lu nit wax ci wax Ousmane Sonko, man mën naa koo muñ, parce que xam naa ne lépp lu ñuy wax ci moom du dëgg. Mais am na koo xam ne man maanaam tolérance bi may am moom du ko am, moom jug fajal boppam rek lay gis.
Dëgg la. Te itam li muy wax nii sax sëriñ bi, su fekkee dañ ko teg rek ci règlement wu yoon, yoon dafa tracé dossier boobu ba ni ndaw si day fen, waxul dëgg, dara lu mu doon wax foofu amul. Kon man jàpp ne pour man wax jooju boo ko indiwaatee ci place publique bi rek mooy saaga yi ngay wax moom la nit ki bëgg a def te ñemewu koo def.
Waa moment bi dañoo toll ci jamono boo xam ne dañoo war a réinitialiser suñ xel yi, dugg ci beneen maanaam phénomène bu bees, génn ci xaste ak saagawante, waxante yu ñaaw, sànnantey xeer, tojante. Malgré nag bu dee aji gàtt xel la, da ngay dégg ci biir commentaire yi wala ab nit ne la yéen waa Pastef war ngeen a wax loolu, yéen nangam, yéen nangam, yéen nangam. Pastef jékki-jékkiwul rek dem singili benn nit. Déedéet. Ousmane Sonko, Pastef dafa am njiit bu tudd Ousmane Sonko. Yoon may ko, jàngam may ko muy liggéey impôt domaine. Gannaaw bi ko jàngam mayee yii yëpp nag, mu toog di liggéey biir impôt domaine, jiite syndicaliste yi nga xam ne ñi ngi woon biir impôt domaine, awale ko ci njub ba ñu ëpp ci ñooña déggoo ak moom suudewu. Président bi tey fa la nekkoon muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Biñ àndee ñoom ñooñu, Macky Sall gis ne kii kat dana ko néewali doole ëllëg, ñu forcé ko dàq ko ci lu nekkul yoon, tooñ ko. Kon tooñ bu jiitoo ngi noonu. Mu muñ ko, ñu ne déetawaay, ñu koy dëggal ay pexe yoo xam ne nii ngir yàq deram rek la. Ba dossier boo xam ne du ma ci bam, du ma ko waxaat ndax soof gi dossier bi soof. Créé kenn koo xam ne bu dul woon ak dossier bi liggéeyalul Sénégal lu ko nit ñi xamee.
Dëgg la.
Ci benn anam nag. Moom ku jigéen kooku. Ñu teg ko exposé ko nit ñi ne leen kii kat diw mi moo ko tooñ. Ñu gis communiqué présidentiel génn, Macky Sall ne bu ci kenn ku bokk APR wax. Diggante citoyen la ak citoyen. Ñu dem ba ci biir ñu gis yoo xam ne nii weesu na diggante citoyen ak citoyen, tooñ dugg na.
Waaw, dëgg la.
Léegi tooñ yooyu duggoon nag yëpp, Ousmane Sonko nag taxaw nag maanaam fipp, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax tëbul rek dem takk xare di xeex ak ay yéeféer, déedéet. Ay tooñ dafa judd woon ci moom bañ embargo ko ne buñ jënd ci moom, buñ jaay ci moom, ak yeneen ak yeneen yu ci xew. Di ko tooñ, di bett jullit ñi, di leen rey, di ko tooñ, di ko nangam, di ko nangam, ba mu sës nag Yàlla na ko takkal xare nga xeex ak ñoom.
Loolu la Ousmane Sonko def, mooy dañ koo tooñ ba mu sës. Et pourtant moom ba mu sësee sax fippuwul. Lépp mi ngi ko teg ci dal ak réew mi dal. Mais ba Yàlla demee réew, ba Yàlla nammee réew mi soppeeku nag, Yàlla moo sol xale yi, sol mag ñi, sol ñi namm réew mi soppeeku, xelu ne yéen kat yéen a war a xeexal seen réew, man Yàlla ma soog di leen fekk si. Xale yi nag ñoo jug xeexal réew mi, Yàlla soog dañu fekk si. Mais Ousmane Sonko bu doon boppam rek lay xeexal wala boppam rek lay défendre, dëgg-dëgg moom mooy nekk candidature Pastef. Mais xeexalut boppam, réew mi la doon xeexal.
D'accord. Léegi nag foofu nga baal ma bala ñoo ñëw ci Assane, moom itam joxe xalaatam ci point boobu. Léegi est-ce que nag bu ñu nee procureur wala ministre de l'intérieur bu àdduwul, ay réaction mën naa am? Xam nga maa ngi ko doon nettali barki dem ci Talla Sylla. Bi fi xew li fi xewee du ay marto. Talla da doon ñàkk teggin Ablaye Wade. Ñu jàpp ne ak ceetaan am na, ay gars yi kar ko duma ko. Ba fii ñuy wax kenn xamul ku ko duma. Ndax léegi bu ñu àggee foofu après du indi benn jaxasoo ci réew mi? Ndax defe naa la woon bokkul ak jamono ji, xëy na dëkk bi avancé na, technologie avancé na. Est-ce que bu ñu duggee ci loolu nag après anarchie du am ci dëkk bi?
Waa xam nga li ma wax sànq ne ñoom Abbas li ñu wax, ñoom loolu rek moo leen war. Mooy teel a artu ministère bi nga xam ne dénk nañ ko kaaraange réew mi ak ministre bi nga xam ne mi ngi saytu li mën a yëngal réew mi te man cee wax pour jàmm dellusi ci réew mi, ñu jàll ci leneen. Mais nag bu fekkee ne fayul sa bopp la, réew moo dem la ca ëpp dañ koy aaye. Kon fayuluñ suñ bopp. Pastef ba mu toogee un an beeg léegi, lim ci muñ ci ay nit ñuy wax lu ñaaw loo xam ne du dëgg, lim ci muñ ci ay déformation, lim ci muñ ci ay saaga, lim ci muñ ci ay wax yu ñaaw, ku ko waxoon Macky Sall jamono ji fanaanoo ci mbedd mi, fanaanoo sa kër. Kon daf lay leer ne tolérance bu ñu doon wax, li ñëpp bokk ñëpp yem ci bi ñu doon oote, maanaam nañ yemale ñëpp, citoyen yëpp yem ci réew mi bi ñu doon oote, dëgg-dëgg nag ñu ngi koy doxee.
Macha Allah.
Parce que nag li nit mën a toog ci plateau wax ko Ousmane Sonko, li nit mën a toog ci plateau wala toog ci sa téléphone, ci sa gannaaw clavier, jël photo Bassirou Diomaye Diakhar Faye, déformer photo bi, def ko photo boo xam ne nii image bi sax mënuma ko tudd, na ma Yàlla jégal, ci ko toll ni kilifa nga koy monter lu mel noonu ci président de la République. Jiimuñ la recherche, déggoo nag kii oo nañ ko brigade de recherche, oo nañ ko nangam, mi ngi xëy di dem ci plateau yi, nekk ci jàmm, di dox ci dëkk bi. Kon dëgg-dëgg dëkk bi am na jàmm. Mais jàmm jooju nag dafa am li koy accompagner. Li koy accompagner mooy kilifa gi jiite jàmmi dëkk boobu, ñu teel koo ormal ba nga xam ne débordé du am ci ñi jiite.
Dëgg la, macha Allah. Kon Assane, xam naa nga tëj point boobu rek, sa xalaat ci li nga xam ne moom la fi wax, boo ko doon résumé tey, nga xam ni kilifa gi jiite intérieur mi ngi lay seetaan, bi jiite justice mi ngi lay seetaan, waaye kilifa gi jiite parti Pastef mi ngi lay seetaan, waaye ki yëkkati kàddu yi ñaaw di ko teg ci parti Pastef mi ngi lay seetaan, yan kàddu lay doon bala ñoo dem ci beneen point?
Waaw, am na solo soxna bu xanaa profité si rek nuyu làmmiñu Saalum. Mi ngi si TikTok bi di def lu am solo di wane Saalum. Mi ngi nuyu Cheikh Ahmed Tidiane, moom xaritam la, taalibeem la. Mi ngi foofu si Saalum, muy làmmiñu Saalum. Baye Mbaye it ma nga Tiwaawoon, ña ngi sa seen saal ba teg seenu télé bu mag.
Macha Allah.
Moog Sëriñ Cheikh Touré ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Cheikhouna Alxuraan. Ñu ngi may wan ni ma ña nga sa saal ba di seetaan. Xam naa fa la ñuy toog ba émission bi jeex. Tiwaawoon nañ demoon.
Ñu ngi leen di nuyu.
Siyaare ji Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Almaxtoom. Li mu wax nag son bu lu am solo la. Mais da di ni rek li nga ma limal ni ñëpp ñu ngi dégg mbir mi.
Ñu ngi koy dégg.
Waaw, te adduwuñ si. Man dañuy jàpp ne kon du lu garaaw. Ndax yaakaar naa ne ki waxoon loo jàpp ne lu garaaw la, ka ne woon caapa. Caapa la waxoon.
Waaw.
Xam nañu la tax mu ne caapa ak fa mu jëmale caapa ja, woo nañ ko.
Waaw.
Ka ne woon alku. Xam nañ lam jublu sa alku ya, wolo nañ ko. Kon nag ñiy toog di changer tur yi jigéen yi ak turu góor yi, di tegi photo di juutal ak di wax naan diwa ngi nii moo dàq wax lu du dëgg, diglu leen ko, di teg ko kañuy waxal dëgg-dëgg. Xam nga kooku moom tudd nëbbatoo tur. Boo nee xool leen Baye Mbaye ngi nii moo dàq fen fii ci Sénégal, diglu leen ko, daa teg élément Baye Mbaye. Baye Mbaye wax ba pare mu naan diglu leen Baye Mbaye wax ba pare mu ne gis ngeen ko.
Kooku moom junjotoo.
Mu ne gis ngeen ko, Baye Mbaye ngi nii fen rek lay def.
Tuddoo turu Baye Mbaye, mais Baye Mbaye ngay wax.
Yow moom Baye Mbaye war na laa yóbbu.
Te élément Baye Mbaye la teg ah.
Nga ko Baye Mbaye war na laa yóbbu fa la yowit.
De élément bi exemple laa leen jox, mais mën naa nekk dëgg.
Dama lay tooñ ma nit.
Mën naa nekk dëgg li ma wax nii. Mën naa walaabul.
Tey nga bàyyi Baye Mbaye.
Non, mën naa walaabul. Kon moom sax naa ko booleeg booy yi ñu teg vidéo am pour def ko noonu.
Xam nga nag Assane da ngay jaaxal.
Léegi.
Xam nga Serigne Cheikh Tidiane dafa wax ba pare, man la da ngay conclure, maanaam nga dajale li mu wax.
Si laa nekk.
Ngay ubbiwaat ay fenêtre di tooñ.
De si laa nekk si dajale bi. Léegi nag loolu lépp samay bu amee yoon nekk fi, wax naa la ya am ne sew sew ya am yoon wu téye na leen, ñeneen ñi si des yoon woowu leen, waxu leen dara. Da ngay jàpp ne léegi ñoom la ñuy wax xaj na li ñu tudd tur. Moo tax yoon woowu leen, ndax ku si wax ñaare doo tudd tur, da ngay changer tur bi.
Waaye nag vidéo am ngay teg, photo am ngay teg.
Waaw, soo bëggee wax ak Assane daal ni Mati Mesere.
Waaw, Mati Mesere.
Ba pare teg photo Assane.
Teg photo Assane ni xool leen Mati Mesere.
Waaw.
Loolu nag moom xam naa bu waxut ak Assane xamu ko muy waxal.
Waaw, dëgg dëgg.
Kon nag ginnaaw ñoom ñi ngi continuer di seetaan loolu di bàyyi. Ah, nañ ànd ak ñoom bàyyi rek ñu continuer xool fu réew mi yam te bañ a fajal suñu bopp.
D'accord. Li kenn ñaanul mooy bu ñu xëyoon ñu ni jàpp nañ ci ni duma ko du indi ay pëccoxoo.
Non, bu fekkee ni xam nañ ki ko duma moom, su boobaa mën nañoo arrêté ki ko duma def ci kaso bi.
Waaw.
Waaw. Ndax it am na si ñoo xamante ni, am na si koo xamante ni bu yàggut am na kum saaga koo xamante ni dafa wax Sonko lu ko naqari, Sonko la wax lu ko naqari. Kooka bëgg Sonko taf fotom saaga ko moom.
Waaw.
Waxuma la saaga Sonko de.
Waaw.
Dafa saaga waa ji rek, waa ji yóbbu ko si yoon.
Très bien.
Bi yoon woowee waa ji mu ñëw, mu ne ko kii nga saaga lan nga joteeg moom? Mu ne ko dafa wax sama leader lu ma naqari. Mu ne ko kuy sa leader? Mu ne ko Ousmane. Mu ne ko lu ngeen bokk? Mu ne dama ko bëgg. Ñu ne ko jéggulu ko, boo ko jéggulu si kaso bi nga jëm. Bu la jéggulu.
Ndax tooñul Ousmane.
Tooñu ko, Ousmane Sonko lay waxal. Yow nag nga jóge fee nii damaa bëgg Ousmane, kon xaaral ma saaga ko.
Léegi fayda ji waajooju am.
Waa ji daa jël saaga yi.
Léegi nag njabootu Ousmane dañ ko war a am.
Waaw, waa ji dafa jël saaga yi boole koog lim ko war a boole yóbbu si yoon.
D'accord.
Waa ji bi mu ñëwee jéggulu waa ji ba pare, waa ji pour mu jéggal ko dane ko da ngay demaat fa nga demoon saaga ma. Nga demaat fa jéggulu ma.
Ma doog laa baal.
Waaw. Ñu ànd ñibbi si, mu defaat vidéo fa mu ko defee woon, jéggulu ko, bàyyi ko, mu ne ko na nga ko bàyyi si compte bi, bu ko supprimer nag.
Très bien, macha Allah.
Moo tax kon saaga wala bulu ginnaaw ab citoyen ordinaire ngay saaga yoon di woote. Kooku boo saagaa kilifa, kooku moom kenn wërta plainte.
Kon daal solution bi mooy kon.
Kenn wërta plainte, nañ bàyyi noonu rek.
maanaam Yoon na doxal daal.
Man yaakaar naa ne yoon moo war a doxal.
D'accord.
Ndax tey ji boo waxoon benn baat boo xam ne du noonu, ku ñuy wax top moom Sunugal 24 xaw ma.
Waaw.
Top Alioune Top. Yu mel noonu la wax si affaire kii rek. Nii mi ngi si kaso bi.
Ay xeet.
Waaw, mi ngi si kaso bi.
Te jàpp nañ ko waay.
Kon daal yaakaar naa nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam.
D'accord. Jërëjëf Serigne Cheikh Tidiane Niass, waaye jërëjëf Baye Assane Mesere, incha Allah point.